Rahmatullahi taala wa barakaatu. Nee na ñoo ngi nuyu bokki jullit yi fi teew yépp, di nuyu bokki taalibey murit yépp ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Moom mii lañ fi ñëwee ak kàddoom ak ay yóbbanteem. Ni ko Serigne Cheikh Mbacke mu sëñ Abdou Latif waxe, moom mi nga xam ne moom lañu sëriñ bi booleeloon démb, ba mu yëgee xew-xew bi da doon baagante ba guddi. Ñoo bokkoon nekk ca armeel ya bañ denc sëñ Amdi. Kon ñoo ngi koy ñaanal moom sëriñ Amdi, moom sëñ Modou Mbenda, moom mi nga xam ne moo fi bàyyi ko. Yal na sunu borom doole ay leeram ca taas ñi ci barkeem, ndax jàmbaar la woon. Sëriñ Muntaxa li ma wax démb bi mu ko yëgee, nee na dafa daanu rek ci biir waar wi ci ndigalul sëriñ bi. Kon loolu doy na sëkk. Kon ñoo ngi koy sant di ko ñaanal. Cheikh Mouhamadul Muntaxa nag wax na ne mi ngi nuyu ak a siyaare sëriñ Amdi Xadi mii nga xam ne ci kattanu sunu borom ak bëgg-bëggub sëriñ Touba moom la sunu borom def tey jii muy jëmmi maam Cheikh Ibrahima Fall. Moom nag adduna sépp maase nañ ci xam ak njàmbaaram, mu doon it sagub yoonu murit, di jàmbaar lool, jàmbaar joo xam ne boo ko doon nat doo mën a xam fu mu yem. Kon pastéefam moo ko agsile fii mu ne. Cheikh Mouhamadul Mountakha démb bi mu waxee ci sëñ Amdi ba noppi, waaye daa wax ne alhamdulillahi rabbil alamin, ndax mbirum sëñ Touba day jëm kanam, rawatina nag moom mii fi nekk, ndax sëñ Amdi kat gaynde la. Nee na baat boobu yi sëriñ Muntaxa moo ko wax. Nee na léegi nii la ko mujj waxaat ne ko loo gën a kañ sëñ Amdi Xadi ci jëfam ak taxawaayam tuuti na, ndax moom kat ak njàmbaaram fi mu àgg du lees mën a wax ci biti, fi mu àgg du lees mën a wax ci biti. Waaye nag sëriñ Amdi day borom tawfeex la, ndax la sëñ Muntaxa waxoon, daa wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall day ku dib sëtam mel ni mu mel wërte nekk kiimaan. Waaye nag sëñ Amdi Xadi moom kiimaan la. Daa di wax ne nee na lii muy wax nii ba mu ko waxee ëpp na 8 at, mat na 8 at. Daa di ne sëñ Amdi day des koo munta wax, waaye ku dut maamam mënu ko ci yoonu murit. Loolu nag mënee su ko weesu, loolu yàgg na lool. Boobee sëriñ Seex Jëmb sax mi ngi fi, te ko xam li ci biir, man mii nga xam ne ba ma koy xam booba 12 at laa am. Xam naa bu baax dëgg dëgg sëñ Amdi ak li muy dund. Daanaka dunduk malaayika rek lay dund, ndax moom bëggut dara lu dul ndigalul sëñ Tuubaa, te du ko booleeg dara, soxlawul dara ci àdduna. Am na nag taw feex, ndax kum fi dajal nga nekkal fi sëñ Tuubaa, liggéeyal na la ginnaaw Sërif Asan ba làq sa ngërëm, tàmbalee ko ci Cheikh Abdoul Ahad. Xam ngeen seen diggante ñoom ñaar, xóotoon na lool, sori lool, ndax yittey sëñ Amdi Xadi ak xam gum xam Pastef moom sëñ Abdou Lahad, te sëñ Abdou Lahad daa bëggoon ko am Pastef. Sëriñ Abdou Khadir li muy gàtt gàtt 31 weer la toog toogaay bi, Waaye tabax ba mu ko liggéeyloo woon, Sëriñ Fallu ñoom ñii ñoo ko doon taxawee. Nee na boobee laa xamoon sëñ Fallu 1990. Waaye ba fi sëñ Abdou Khadir jógee itam, daa àggale liggéey ba. Ba mu mel na mu war a mel, mu jébbale ko. Doot na dann nag sëñ Saaliwu. Xam ngeen ne jëfal na sëñ Saaliwu lu bari. Lu baree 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 bari. Booleeg lu mu jëf andi. Lu mu liggéey andi. La ca mujj mooy daaray Njaareem ja. Sëriñ Saaliwu daara rek la bëggoon sëñ Amdi def ko. Waaye ku fa dem xam ne ëpp na daara. Moom noonu nii la ko Yàlla melal. Daa xër ba mu ëpp. Te jëf ji du ko cof. Maa ngi fàttaliku bi Cheikh Mouhamadou Lamine Bara nekkee sëñ Touba. Da daan def bu ñuy séentu weeru kor wi, day yendu Njaareem ci sëñ Muntaxa. Nee na ci sëñ Basiiru la ko tàmbale woon. At mu mujj mi, ba nu jógee ca kër ga, sëñ Muntaxa moo ko wax ne ko sëñ Amdi kat day boroom yitte, di boroom pësteef, mënee su faa ñàkk a jaar yi. Keroog mook sëñ Baara mooy sëñ Touba ñoo ànd ci otoom ba fekk ko ci këram, jóge fa ñibbisi. Ndeke moom naroon naa ñëw nag. Léegi bi may wax ak moom ci laa ko door a xam, ndax ndakate ca suba sa ñëw na. Kon moom ku fi jaar rek làq na sa ngërëm. Sëñ Sidi Muxtaar, Yàlla def na 2017 bi muy xalaat université bi, booba fekk na am ay liggéey yum doon liggéeylu ci kilifa yi. Daa di ne sëñ Amdi Xadi nag moom duma ko ci booleegun. Loolu sëñ Basiiru mi nee na moo ko fekk, kenn nettaliwu ko. Seex Baara Mati Lee ngi toog, Seex Njaay ngi toog. Sëñ Sidi Muxtaar na leen sëñ Amdi duma ko booleegun ci liggéey bi, ndax daa am liggéeyu boppam bu ma ko bëgg a jox. Ba mu mat 2 at, ba bis mu xëy woo ko ne ma université bi laa bëgg sëriñ Amdi defal ma fa lii. Maa ngi ko fekk keroog Cees, Daaru Bayre. Liggéey na ko ba mu àgg ci nekkam. Kon làq na ngërëmul sëñ Sidi Muxtaar. Cheikh Mouhamadul Muntaxa, bi mu nekkee sëñ Touba, sëriñ Amdi la njëkk a liggéeyloo ci yoonu murit wépp ba mu daj, muy miir bi ci université bi. Ba ma ca yónni itam, damaa ko waxoon ne damaa bëgg mu defaraat ko rek, ndax sama sumb mooy université bi. Damaa bëgg rek mu yeesalaatal ma miir ba fa newoon ba mu àgg, ñu toog a tàmbali liggéey bi. Waaye xam ngeen pasteefub sëriñ Amdi. Mu ne mbirum sëñ Touba du lu ñuy réparé ko defaraat, dama koy toj rek. Booba jaaxaloon na ñëpp, ndax miir ba wéroon na wér goo xam ne war na faa mën a am 100 at. Waaye ku gis lam fa defaat, da nga xam ne jàmbaar dëgg dëgg moo fi jaar. Ba liggéey bi àgg, ba sëñ bi gërëm ko, ba tàmbali université bi. Booba fekk na mu jox sëñ Amdi ndigal lee. Waaye teewul nag sëñ Amdi mii moom da ko beralaat ndigalam. Muy wax fi ñuy wax Kanzul Kitab ci biir université bi, muy këru alxuraan gi. Ba ma fa demee seeti ko, sama xol nag moyaatuma ma demaat fa, ndax booba dama leen a yërëm. Ndax ku xam ab liggéey, gis liggéey ba nam diise, da nga xam ne kii jàmbaar dëgg la, te yàqalu ko dara ci li muy liggéeyal sëriñ bi. Maa ngi fàttaliku jamonoy Sëriñ Saliou 2005, bi Sëriñ Saliou wootee liggéeyu dëkk bi, bëggoon fee def ay tëli ak yoon. Booba dafa joxoon ndigal taalibeem yépp na leen ku ci am ñaari kër na jaay genn ga def ko ci liggéeyub sëriñ bi. Kon moom xam na fi mu jëm de. Kon kat La sëñ Abdou Lahad daan wax. La sëñ Abdou Lahad waxoon. Daa am ñoo xam ne doxiinu gaynde la ñuy doxe. Moo tax démb ba ma sëñ Muntaxa nee sëñ Amdi gaynde la, ma yéemuwaat nag ci ñaari kàddu yi. Ndax daanaka booba sëñ Abdou Lahad, sëñ Amdi Xadi rek a taxoon muy wax. Kon nag sëñ Muntaxa nee na mi ngi koy ñaanal jataayam bii, sun borom tëbb ko kattan akuk wér, ba lii mu bëgg a liggéeyal Serigne Touba, bëgg ko liggéeyal maamam, na lépp sotti ci ak wér akuk man. Ndax wóor nañu ne bu fi yàggee, mbooleem ñu nekkoon ay waajuram, ñi doonoon ay magam, seen sumb yépp dana ko àggale waale. La ca des nag, danañ fi delsiwaat ci ndigalul sëriñ bi. Bu nu ñaanee ba noppi, bu ñaan gi jàllee ba noppi, jottaliwaat ko ndigalul sëriñ bi, yoo xam ne day jëm ci taalibe yépp. Waaye sëñ bi daal, xolam sedd na ci moom. Yéem naa lool it Sëriñ Touba. Ndax Cheikh Mouhamadul Mountakha di sëñ Touba, sëñ Amdi Khady di Cheikh Ibra, loolu moom yaakaar naa ne ku mu dalul sam xel, xamoo ni yoon wi doxee. Jërë ngeen jëf. Na ñëpp nangu ñaan.
Amiin Mbàkke, yàgg fi lool te ànd ak wér. Amiin, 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 amiin Mbàkke, amiin, amiin.
Yàgg fi lool.
Amiin.
Amiin. Ñaanal ko nag moom it.
Amiin, amiin, yàgg fi lool te ànd ak wér. Amiin Mbàkke, amiin Mbàkke, Borom Tuubaa. Amiin.